Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñëw nañ ci sun jotaay juróom benneel ci càllale gi nga xam ne tàmbale woon nañ ko ci leeral lënti Daawuda Jaawara. Tey nag ñu toll ci leeral jéem gi mu doon jéem a layal ay sëriñam ne ñoom saxaluñ tasawuf, waaye laylu su munta lay moom daanaka dalay yokk gàcce rek. Dégg naa ko muy naqarlu li ñuy wax sax ne ñooñu ay sëriñam lañ, waaye damaa defee ne xel mi daa xaw a naqari, ndax bu defee ne man na dañuy xaar ci moom diw ne ñu ne mu ne diwee sama sëriñ, ñu door ko ne yaay sa sëriñ, mooy sa sëriñ. Kon defe naa ne am xelam neexut. Ñun li xew la ñuy àtte, waaye ndax tudde na ko sëriñam moom tuddewu ko moom nu ñorunu. Ñun li nu ñor rek mooy ñu am ay firnde yuy wane ne ñooñu ay sëriñam. Kon xam naa ñu déglu ko.
Waaw, est-ce que Ibnul Qayyim dafa tàgg suufiya wala tàggu leen? Xam nga, yaakaar naa ne wax naa leen ne ñëpp a dëppoo ne am na lu nekk ci tasawuf loo xam ne baaxul. Qaadi Iyaad waxam indi naa leen ko, ñu jàpp ne ñi gën a ëpp ci tasawuf, ëppal ci tasawuf, ab yéefe lañu, nit ñi dañ ci dëppoo. Alaaj Malik indi na ko ci téeram bi nga xam ne mooy Kifaayatu Raaxibiin. Ma indi leen wax ci Masaalikul Jinaan biy wane ne am na ab suufiyanke yu wax ne ñoom li ñu yore moo gën a màgg ko Alquran. Ba Sëñ Tuubaa di wax ne loolu seytaan moo leen ko yóbbu ci loolu, mais waxu jooju amul. Donc moom saxal na ne am na lu nekk ci tasawuf baaxul. Kon su fekkee ne am nañ suñu dëkk ñi nga xam ne ay ñu mag lañu tey ci tasawuf, nit ñi ci ñoom la ñuy delloo ci tasawuf la plupart, ñoom saxal na ne am na nekk ci tasawuf loo xam ne baaxul. Kon la shakka ni Ibnul Qayyim awla bil qawli di ne am na lu nekk ci tasawuf loo xam ne baaxul. Mais nit suy tappale rek day tappale rek, mais bés bu ñu delmee ci téere yi dinañ xam ne lan mooy dëgg.
Waaw, tayib, kon nañ dellu ci téere yi ngir ñu xam lan mooy dëgg. Danañ buñ delloo ci téere yi danañ xam kan mooy tañox ak kan moo tañox wut. Qaadi Iyaad la mu critiqué ulaatul mutasawwifa la wax, maanaam ñi ëppal. La tax ñu critiqué leen du tasawuf kon mooy, waaye mooy alxuluwu. Loolu nag du tasawuf dong, mbooleem ngir ya nga xam ne am nañu xuluwu ñu ca ne lees wax ci waa tasawuf mënees na leen ko wax te ña ko def ca ñoom. Moo tax Ibnul Jawzi mi nga xam ne critiqué ay kuréel bokk na ci ay ngërëm, ña ko def ci fiqh critiqué na leen, ña ko def ci ahlul hadis critiqué na leen. Qaadi Iyaad tam critiqué wu tasawuf, waaye ku ëppal la critiqué. Cheikh Sidi Alxaaji Malik radiallahu taala anhu moom itam looloo tax mu toxal ko, ndax defe naa lu waaye gàtt gàtt xel xam ne Alxaaji Malik mu waxul ne tasawuf baaxut. Kii tuddoo tasawuf dugal ca lu ca bokkut, kooka moo tax ñi ñuy wax. Wax gi nga wax ne itam gaa yi dëppoo nañ ci ne tasawuf am na lu ci nekk loo xam ne baaxut, loola du dëgg, loolu gaa yi dëppoowuñ ci. La gaa yi wax kay mooy ñooñe dañuy tuddoo tasawuf dugal ci mbir yoo xam ne jotewut ak tasawuf dara. Gaa yi taarif nañ lan mooy tasawuf, te loolee ñuy tuddee xuluwu mbaa ji koy tuddee lenn ci ñuy woote woo tasawuf di def loole, ñoom boolewuñ ko ci tasawuf. Kon ki nga xam ne moom lay tasawuf fa moom leer na, leeral na lan mooy tasawuf tamit, keneen ku nekk ci lu dul loolu tey tuddoo tasawuf mu lay raddu nga daal ne léegi kooka d'accord rek ci ne kon tasawuf am na lu ci nekk lu baaxut, loola la ngay wax amul. Sëñ Tuubaa moom ngay wax ñooñu muy critiquer, loolee mu leen di critiquer, loole moom boolewu ko ci tasawuf, te kenn ci kilifa tasawuf yi ku ko boole ci tasawuf tamit amul. Kon boo dee loole ci tasawuf la nekk waxoo lu am, ndax ñoom néew ñi ci tasawuf la ne, dañoo jàpp ne bokkul ci tasawuf moo tax ñu di ko critiquer.
Sëñ Tuubaa lam kam wax ne mooy suufi leer na, dane wala xaasil suufi yu aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil fa saara saafiyan min al akdaari mumtali al qalbi min al afkaari. Kii la wax ne mooy suufi, munqataan li rabbihi min al bashar musawiyan dinaara aynin bil madar. Ku melut nii nag waxut ne ci tasawuf nga ne, waxut ne suufi nga tamit, dane wa man yakun kadaaka wa man yakun kadaaka fa huwa suufi awla fa du daawa ala al maarufi. Ku melut nii da ngay woote wa tasawuf waaye doonoo ko, doonoo ko. Kon fekk ñoo xam ne la ñuy critiquer muy Cheikh Sidi Alxaaj, muy Sëriñ Tuubaa wala Cheikh Sidi Alxaaji Malik wala Qaadi Iyaad, la ñuy critiquer loola duñ ne tasawuf la, benn dañ koy tënk ci xoluwu wala ñu tënk ko koo xam ne da nga koy tudde ak zaamu, wala faaw ñi di baat boo xam ne dana la wan ne lii du tasawuf, daa am leneen lu ci dolliku. Nga bëgg a wax ne kooku daa reconnaître ne loola tasawuf la, ma ne la loolu benn ak naafiq la wala ak ñàkk xam.
Bu ñu demee ci téere yi dinañ xam ne lan mooy dëgg. Ixaasatul Lahfaan, Ibnu Qayyim wax na si di ne seytaane li tax mu sànku suufiya, nee na li mu leen gënee sànku bokk na si ba muy indi seen xeyaal di ne xam-xam moom du yoonu bi. Mu daal di rafetal taarol seen kii ni mu ne li mbir mu kashf ba mu génnee loolu rek mu ne wa agnaahum an taqayyud bi sunnati wal quran. Léegi amatuñu moom moto di kii ni si sunna, alquran ak sunna. Mu ne fa xassana lahum riyadata nufus wa tahdibaha. Léegi li mu leen gën a taaral mooy riyaada, mooy kii nii di xiifal sa bopp wala di kii nii di sore, di ne da ngay soreel àdduna. Boo mu demee boo jëkku leen, mu xam ne ñi amatuñu benn xam-xam boo xam ne mooy xam-xam bi nga xam ne moom la yonent Yàlla yi indi. Mu ne seytaane dafa leen commencé di leen xoosu benn kenn ku nekk si loo xam ne huwa mustaidu la min anwaai albatil wa xaylihi lin nafsi. Ba dem nañu ba ñenn si ñoom li ñuy weddi mooy loo xam ne loolu la yonent Yàlla indi.
Dañ lay waxaat itam lii du dëgg. Ibnu Qayyim mësta wax lii nga wax, du ci Ixaasatul Lahfaan, du faneen. Mësta wax ne seytaane def na loolu mutasawifa yi. La mu wax leer na. Ñun nag danañ leeral ne Ibnu Qayyim moom mësta ŋàññi tasawuf moom, danañ ko leeral. Waaye bala ñoo ñëw ci loolu dañuy teg moom li muy layee ngir jéem a wane ne Ibnu Qayyim da doon ŋàññi tasawuf, ba wane ne la muy wax amut ba noppi. Ñu door a ñëw ci nag wax Ibnu Qayyim ci tasawuf ak ci suufiye yi. Buñ dajjee li mu wax ba mu doonub dóom nag, bu ko defee nu tabax nag ginnaaw loolu. Ibnu Qayyim lii muy wax waxu ko. Ibnu Qayyim la mu wax mooy dane wa min kaydihi ma alqaahu ila juhaalil mutasawwifati min alchatxi wa tammaati wa abrazahu lahum fi qaalabi alkashfi wa min alxayaalat fa awqaahum fi anwaaci al abatil wa turrahaat. Waxut ne seytaane daa sànni loolu ci waa tasawuf, waaye ci ñan? Juhaalul mutasawifa, maanaam mooy ñiy woote waa tasawuf te amuñu xam-xam, ñooñee li Ibnu Qayyim wax. Kon boo ñëwee ne Ibnu Qayyim nee na seytaane daa def loolu waa tasawuf, li ngay wax du dëgg, ndax Ibnu Qayyim waxul loolu. Juhaalul mutasawifa la wax, ñi nga xam ne ñooy mutasawifa yi nga xam ne dañoo nekk ay juhaal. Kon da koo tënk, da koo taqyiid. Waaye Ibnu Qayyim ulama al mutasawifa waxul loolu, al mutasawifatul ulama waxut ne loola dal na leen. Kon déformé waxi jàmbur, waxe ko noo xam ne waxewu ko noonu, loolu bokk na ci xeetu wax lu dul dëgg, te xeetu wax lu dëgg gu garaaw a garaaw la goo xam ne waa ji di koo tàmm. Fekk koo xam ne dana xulaatul mutasawifa, Wala mu ne juhaalul mutasawif, mu daal di ñëw dagg benn baat daal ne nee na mutasawifa yi. Te dèjà bi mu ci indee baatub jahl rek mbaa mu indi ci baatub uluw, nga war a xam ne waxut, dafa am ñu muy critiquer, waaye du jëmmi mbir ma lay critiquer. Waaye nit ku ragalul Yàlla lu ko neex wax. Xam naa yoonam moo ko toppoon mën nga ko wëlbati daal ne ko ah yow kat kon xam naa seen ngir mi baaxul, ndax Albani boo demee ci muxtasarul uluw mbirum istiqraar rek, mbirum juluus yooyu nga xam ne da ko askan ne Ibnu Qayyim da koy wax ak istiqraar yooyu ne mi ngi dal ci kaw ñi koy wax bu baax a baax. Kon ku la toppoon sax day wax ne kon seen kilifa yi reconnaître nañ ne am na ci lu ne ci seen mbir baaxut. Bal sax am nañ maag Mafariñ, sëriñ Mafariñ Njaay, am nañ suñ benn xarit boo xam ne algérien la, ku ñuy wax Yaasin Ibnu Rabia, taalif na benn téere bu am solo ci tanaqudaat yi nga xam ne wahabi yi dañ koo def, kee di wax lee, kee di ko weddi. Kon reconnaître nañ ne kon am na lu ne ci wahabi yi loo xam ne baaxut kon. Waaye nag loolu du yoonu xam-xam, yoonu ko gàtt xel rek la. Kon nu dégluwaat Maxari.
Leen la ci ay waxam. Boo demee ci Sawaiqul Mursala tamit saxal na foofu noonu di ne ba muy wax ci mbirumu taawil yi nga xam ne ñoom ñooy dindi fitna ci diine bi, dindi fitna ci diine bi, mu bokk na ci nufaatu al muattila, masalan ñoom Ibnu Sina ba ñoom Farabi ñëw ba mulaaxidatul mutasawifa, mu ne wal mulaaxidatu al mutasawifa alqailina bi waxdati al wujud ka Ibnu Sabain wa saahibu al fusus wa saahibu nadmi suluk wa amsalim, mooy ñoom Ibnu Arabi. Kon fii nii moom dafay saxal ne Ibnu Arabi min al malaaxida, Ibnu Arabi bi nga xam ne ñoom sufiyanke dañuy jàpp ne moom mooy seen Muhyiddin, mooy Cheikhul Akbar. Xam nga su fekkee ne da nga ne mulhidi la, Cheikhul Akbar Muhyiddin mulhidi la, kon kan nga bàyyi? Xam nga taalibe moom doo leen bàyyi, loolu benn.
Lii it sa ñàkk xam rek moo la ko teg. Xàmmeewoo kuy critiquer tasawuf ak kuy critiquer ñenn ci waa tasawuf, loolu la waa ji mënta xam. Ibnu Qayyim dafa am ñu muy critiquer ku ci mel ni Ibnu Sab'in ak Ibnu al-Arabi. Li ko waral mooy daa jàpp ne yooyu muy wax ci zahir bi la ne. Ñi nga xam ne critiqué wuñ Ibnu Arabi itam dañoo jàpp ne la muy wax nekkut ci zahir bi, looloo indi wuuteeg borom xam yi. Borom xam yi wuute wuñ ci ne wahdatul wujud ci déggin wi nga xam ne moom la ci wahabi yi am, loolu kufru la. Waaye nag fi ñu wuute mooy est-ce que Ibnul Arabi yi noonu la ko déggee. Ñi koy jéem a takfiir te ñu bari nag deltu nañ ginnaaw si ñi ko takfiiroon, ku ci mel ne Shawkaani par exemple, ginnaaw 40 ans ginnaaw bu mu takfiiree Ibnu Arabi deltu na ci ginnaaw, xam ne mi ngi ci woon juum nam déggoo di fi ndekete du woon noonu, te du moom dong. Te ñooñu it bañ koy takfiir defee ne yooyu loolu la ci jublu rek moo leen ci yóbbu, moo leen ko yóbbee woon. Ñi nga xam ne takfiiruñ ko itam dañoo xam ne dañoo am seeni ishaaraati bopp, gisaat yeneen waxam tamit ñu wax yoo xam ne xam nañ ne jubluwu sa loola, moo tax takfiiruñ ko, xam ne kii ndekete liñ koy waxal ak li xew bokkut. Bu fekkee Ibnu Qayyim moom daa bokk ci jàpp ñi jàpp ne Ibnu Arabi moom day wax waxatul wujud ci zahir boobu, mën na koo boole ci ñi nga xam ne jaaruñu ci yoon. Loolu nag diis ci dégg abadan ne Ibnu Qayyim day critiquer tasawuf, loolu ku gàtt xel rek moo koy dégg. Ibnu Qayyim li mu wax leer na, min malaaxidatil falasifati kabni Sina wal Farabi wa amsalihima wa malaaxidatil mutasawifati. Da koo tënk mutasawifa yi nga xam ne ñoom dañoo weddi, waaye waxut mutasawifa bu weddiwut. Koo xam ne moom doo gis mu critiquer tasawuf mukk te waxut juhaal wala mu ne malaaxida wala nga xam ne faaw mu tënk ko ci dara, nga xam ne loolee mu ko tënk te jàpp ne noona la kooka def la ñooña def, moo tax muy weddi ñooña, waaye waxut du jëmmi tasawuf gi ci boppam.
Kooka ku ñëw dëgg ci loolu naa mi ngi critiquer tasawuf, dañoo war a ubbi sa kaabab, ndax kenn gën laa dëgëru fit. May bàyyi xel ne nag ne gis-gisu Ibnu Qayyim ci tasawuf moom danaa ko indi ci kanam. Dama bëgg a dajji rek lënt yi waa ji wax ba noppi, ba nga xam ne deseetu dara nag, ma door a tabax nag man. Kon malaaxir waxul mutasawifati de, malaaxiratul mutasawifati. Kon am na différence. Même mu'tazili boo ko doon critiquer da nga naan nangam ak nangam, kuréel booy critiquer da nga naan nangam, ña ca bokk te teengal. Bu fekkee ñooñu ngay wax da ngay indi xolaat. Bu fekkee am na ñu ca bokk ñoo xam ne jàpp nga ne ñooña moom dañ koy tudd waaye dañoo weddi, da ngay indi ab beneen baat buy wane ne lee tax ngay wax. Waaye fan la Ibnu Qayyim masa waxee ne wala al mutasawwifatu rek itlaaq ko noonu critiquer leen, loolu nga mënta indi parce que mënoo ko am, ndax Ibnu Qayyim waxul loolu. La mu wax dinañ ci ñëw ci kanam.
Ci téeram te soo indee waxu jàmbur nga saxal ko, jàppee ko, istidlaalo ko, loolu day wane ne yow da nga ànd ak waxu ci. Kon kenn du wax ne genre wax yi nii dafa bari, kenn du wax ne Ibnul Qayyim dafa tàgg tasawuf wala kii ni, loolu ay wax caaxaan la. En même temps Ibnul Qayyim même chose la def si sawa muxtasar Sawa'iqul Mursal. Soo demee foofu encore da ngay fekkee ay waxu bi nga xam ne da ko jëlee si Abul Walid ibn Rushd tamit ba muy wax si ñi nga xam ne ñoo sensé diine bi, bokk na si xawaarij, mu'tazila ak ashaira ak suufiya, tamit wax na ko.
Tayib, waaye ne bu mu demee ba lot xam naa ba mënta indi texte bi Ibnu Qayyim bu mu waxee tasawuf, wala texte yi mu indi moom ak gàtt xelam a tax mu defee ne day critiquer tasawuf, fa mu mujj mooy daanu ci Ibnu Qayyim toxal na ci Ibnu Aqil ab texte buy critiquer tasawuf. Texte boobu muy wax ci Ibnu Aqil nag jërul ma ci jaaraat, ndax moo tax tegaatuma ko, ndax démb indi woon naa ko fii ngeen dégg ko, radd woon naa ko itam. Waaye liñ koy njëkk a wax bala ñoo ñëw ci waxi Ibnu Rushd jooju mu ne day critiquer tasawuf ak mutakallimoon yi, maanaam achaari yi, liñ koy njëkk a wax mooy tuxal ak iqraar du benn. Gàtt xelam moo tax mu defee ne lu Ibnu Qayyim tuxal ci nit rek da caa ànd. Borom xam dana nekk ci masala am waxi borom baneen borom xam jum tuxal indi ko fa muy waxe, waaye du forcément la mu wax lépp da caa d'accord, daa am lu mu caa d'accord rek. Loolu bari na, képp ku koy wedd rek xamoo li xew. Bari na borom xam boo xam ne nee na ci masala di ca wax, tuxal benn texte borom xam boo xam ne nam ko waxee moom dëkkuur ca lépp. Kon buy wax ci ñu juum ci genn wet, surtout bu dee kalaam wala ilmul kalaam, mën naa indi texte Ibnu Aqil buy critiquer ilmul kalaam, mais du forcément la mu wax ci tasawuf da caa d'accord. Mën nay critiquer tasawuf tamit indi wax Ibnu Aqil ju muy wax ci tasawuf, waaye du ceegéen na mu ko waxee ni d'accord na ci. Kon an naqlu wala iqraar shay'aani duñ benn. Même boo ko indee ci bunt boo xam ne da ngay wax ci masala moom, du ceegéen forcément rek loo naqlu da ngaa iqraar. Ibnu Aqil nag moom wax ji tontoon naa ci démb, yoroon ma ci dellusiwaat. Mu des Ibnu Rushd. Defe naa ne gàtt xel dëgg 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 mooy wane ne Abul Walid Ibnu Rushd moom da doon dal ci kaw asaa'ira yi. Ki ko tuxal naqlu gi moom waras na koo xoolaat, doonte am na téere buñ koy askan. Waaye boo demee ci fataawaay boppam yi nga xam ne moom ay fataawam la, nee na boo demee ci xaaj bu njëkk bi page 717 masailu Abil Walid, nee na al ashariyatu humul ulamaau ala al xaqiqati. Waaw, mbaa boog ci doon laaj wax na loolu. Ibnu Rushd bi muy tontu dane ñi nga tudd te ñi waa ji tudd ci laaj bi mooy kilifay ashaira yi, ñoom tudd mooy Abul Hasan al Ashari ak Abu Ishaq al Isfarayini ak Abu Bakr al Baqilani ak Abu Bakr Ibnu Forak ak Abul Maali ak Abul Walid al Baaji ak ñu ne mel. Ñooñu la waa ji tudd ci laaj bi. Bi Abul Walid Ibnu Rushd mii di tontu dane wa haulaai alladina sammayta min al ulamaai a'immatu xayrin, nee na kilifa yiw lañ, wa mimman yajibu bihim al iqtidaau li annahum qaamu bi nasri shariati. Ñi mooy ñi nga xam ne roy leen dafa war ndax ñoo jàppale sharia. Wa abtalaw shibaha ahli zaygi wa dalalati wa awdaxu al mushkilaat.
Subuhaat yi nga xam ne gaa yi jeng ak gaa yi réer ñu mel ne Jaawara dañ ko doon indi, nee na ñii ñooy ñi ko yàq, kilifay asaira yooyu. Wa awdaxul mushkilaat yi nga xam ne ñoo leen ñoo ko leeral. Wa bayyanu maa yajibu an yudaana bihi min al mu'taqadat, li nga xam ne moom la ñu war a fas ñoo ko leeral. Fahum bi maarifatihim bi usuli diyaanaati al ulamaau ala al xaqiqati. Nee na xam gi nga xam ne xam nañ ko cosaani diine yi, nee na ci dëgg-dëgg nag ñooy borom xam-xam yi, maanaam kilifay asaira yi. Li ilmihim billahi azza wa jalla wa ma yajibu lahu wa ma yajuuzu alayhi wa ma yantafi anhu, te xam gi xam li nga xam ne moo munta ñàkk ci suñu borom ak li nga xam ne moo jaadu ci moom ak li nga xam ne dafa jomb ci moom. Id laa tu'lamu al-furuu illa ba'da ma'rifati al-usul, ndax atte fiq yi furuu yooyu kenn mënu koo xam lu ginnaaw da nga xam pas-pas yi ba noppi. Fa min al-waajibi an yu'tarafa bi fadailihim, li su war a def mooy reconnaître seeni ngëneel, wa yuqarra lahum sawaabiqihim, fa hum alladina ana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi xamli hada al ilm, yaxmilu hada al ilm min kulli xalafin uduluhu yanfuuna anhu. Indi benn xadis yonent boo xam ne ñoo ko tax nii la ko toppee, di leen tagg, di leen tagg, di leen tagg. Ñi nga kalaasu Jaawara ji nag wax na ci ñoom, moom Ibnu Rushd moom Jaawara yi tudd, nee na falaa yactaqidu annahum ala dalalatin, falaa yactaqidu annahum ala dalalatin illa gabiyun jahil aw mubtadiun zaigun an ilxaqi mailun. Nee na ñii ñooy jàpp ne asaari dañoo ne ci ak réer. Kenn ki mooy gabiyun jahilun, ku xamul dara, koo xam ne dafa ignorant la, dafa réer. Aw mubtadiun zaigun, wala nitu bidaa koo xam ne daa jeng, koo xam ne daa jeng walis dëgg. Illa gabiyun jahilun aw mubtadiun zaigun an ilxaqi mail wala yasubbuhum wa yansibu ilayhim xilaafa ma hum alayhi illa fasiqun. Nee na ku leen di ŋàññi wala nga leen di askan loo xam ne bokkut ak la ñu ne, nee na ab saay-saay doo nga koy def. Fa yajibu an yubassara al jahil minhum, nee na koo xam ne da ñàkk xam taxoon nga di ko def nag dañ laa war a wan. Wa yu'addabul fasiq, bu fekk ab saay-saay tax mu di ko def, kooku des koo war a yar. Wa yustataabul mubtadi, bu dee nitu biddaa nag ku mel ni Jaawara xëy na des koy tuubloo moom. Azaiqu anil xaqli ida kaana mustahillan bi bidaati. Kon lii mooy fatwa Ibnu Rushd. Kon kii nag la Jaawara indi te wane ne moo doon wax lee ca Asaa'ira yi.
Donc yaa ngi gis kon nit yi toogu fii nii tey di ñu jàppe ne Ibnul Qayyim dafa jàpp ne ab suufiyanke yi waaw di ay yu baax lañ wala kii nii wala tasawuf dafa baax. Loolu yaakaar naa ne loolu dafa xamul lu xew rek, dafa xamul lu xew. Donc bunt bi moom yaakaar naa leer na. Ibnul Qayyim comme ñeneen ñi la, ñi nga xam ne dañ jàpp ne peut-être ab suufi boo xam ne day jàmmaarloo ak moom xam na ne bokkul, mais tasawuf si boppam baatali la, parce que tasawuf si boppam bi maanaam tasawuf loolu ab baatil la ab.
Kon lii la waa ji sosal Ibnu Qayyim, li mu yoroon lépp nag joxe na ko. Lii lay layee na Ibnu Taymi, Ibnu Qayyim dafa jàppe tasawuf baatil. Léegi nag kon ñu ñëw ci ginnaaw boo xamee ne fondement waa ji daanu na nag, ñu ñëw ci ñun leeral wax gis-gisu Ibnu Qayyim ci tasawuf, ndax ñun moom ay dalil la ñuy waxe bu doonuñ ñuy tañaxu. Defe naa waa ji fi mu njëkk a tëlee mooy man ba may wax ci Ibnu Qayyim dafa dagg tasawuf, dama indi ay texte waaye demee ci Madaariju Saalikiin, Ibnu Qayyim nee na at tasawuf zawiyatun min zawaya suluki al xaqiqi. Loolu nag benn texte la boo xam ne waa ji moom du ci dugg, ndax ñu bu ci duggee yàqu, ndax xam ne ni mënu koo tawil te wax ju leer la. Waaye bi mu ñëwee au lieu mu tontu mu indi texte boobu leeral ko, daa ñëw di demaat ci yeneen téere Ibnu Qayyim di wër-wërloo comme ni ngeen ko gisee léegi, ànd ak ne fa mu war a jëm sax nag foofu baaxut, ndax daa dajj naa ko. Waaye li doon tontu xam-xam mooy nga indi li waa ji wax tontu ko fa mu waxe, waaye bàyyi fa wax jëne ko ñukk, ndax xam nga ni mu amoo ca tontu. At-tasawufu zawiyatun min zawaya min zawaya suluki al-xaqiqi, wane ne luy defar bakkan la. Xam nga loolu Jaawar mënu caa tontu. Ku gis lii ba noppi naa Ibnu Qayyim tëggut tasawuf, loolu rek doy na firnde ci wane ne waa ji dëgg taxu koo jóg, ndax bu ko dëgg taxoon a jóg dana ne moom tagg na ko moom, lu mu néew dana reconnaître loolu. Waaye daa wër-wërloo di dugg ci yeneen yoo xam ne bokkut sax laa waxal, da doon dem ci yeneen téereem ngir jéem a woyofal rëkk bi ñu ko rëkk.
Waaye Ibnu Qayyim nag tagg tasawuf la def. Boo demee ci al Madaarij Saalikiin toxal na sax ne al imaamu Shafii dafa tagg suufi yi ci boppam. Loolu Ibnu Qayyim wax na ko ne al imaamu Shafii mi nga xam ne moom la ngóor si wax ne daa ŋàññi tasawuf, sëriñam Ibnu Qayyim nee na al Shafii daa tagg suufi yi, wax na ko ci Madaariju Saalikiin. Kon moom daa tagg suufi yi moom ci boppam, tagg tasawuf, toxal asalafu saalix ñu tagg tasawuf moom Ibnu Qayyim. At tasawufu zawiyatu min zawaaya suluki alxaqiqi wa tazkiyati nafsi wa tahdibiha. Kon tasawuf luy sellal bakkan la. Boo demee tamit ci Madaarij Saalikiin nee na ba tey ci xaaju ñaareel bi page 350 nee na wa martabatu tasawuf. Madaarij nag dafa am ay mool yu bokkut, man yor naa ci mool yu bokkut, man rek yor naa ci ñaari mool yu bokkut, xama ëpp na ko am déet, waaye ku ci yor beneen boobu laa jëm wax la fi muy toll. Wa martabatu tasawufi wa hiya martabatu tafatti bi kulli xuluqin xasanin wal xuruji min kulli xuluqin zamim. Martabatu tasawuf mooy martaba bi nga xam ne mooy may nit ki moo yor jëpp jikko ju rafet waaye génn ci jëpp jikko ju ñaaw. Kuy wax lii nan lañ mën a waxee ne tëggut tasawuf? Bàyyi leen seen tappale yi waay, bàyyi leen tappale. Waaye dama ci Igaasatul Lahfaan googu nga xam ne ci la jaawar doon toxali tey lëntal. Moom itam yu mel noonu amaan na ca, yu mel noonu amaan na ca. Waaye demee ci Madaariju Saalikiina tamit nee na addiinu kulluhu xuluqun fa man zaada alayka fi lxuluqi zaada alayka fi ddiin wa kadalika tasawuf. Nee na diine lépp jikko la, ku la ëpp jikko ju rafet rek moo la ëppale diine. Tasawuf tamit noonu la mel, wa kadalika tasawuf. Ku mel nii nan la ñu waxee ne tëggut tasawuf? Bàyyi leen caaxaan waay. Lu tax Igaasatul Lahfaan ba nga ca tollee waxoo ne Ibnu Qayyim nee na wa ahlul istiqaamati minhum salaku ala aljaddati wa lam yaltafitu fi cheyin min alxawaatiri wal hawaajisi. Ñi nga xam ne ñoo jub ci waa tasawuf aw nañ ci yoonu jub ba. Après mu indi waxi Junayd, qaala Junayd qaala Abu Suleymaan Daarani rubbama yaqa'u fi qalbi nuktatu min nukati alqawmi ayyaaman fala aqbaluha illa bi shahidayni adlayni min alkitaabi wa sunna. Lu tax waxoon Igaasatul Lahfaan boobu ba ngay wax ba nga indi ay malaaxidatu suufiya ak yooyu, lu tax waxoon Ibnul Qayyim nee na waa tasawuf am na ñu ci jub, lu tax nettaliwaale woo loolu? Est-ce que loolu du naafiq? Bàyyi leen caaxaan. Lu tax waxoo kalaas Bastaami gi, lu tax nettali woo ne Ibnul Qayyim waxal na leen ci téere boobu ne leen law nadartum ila rajulin u'tiya min al-karamati hatta yatarabba'a fi al-hawaa'i fala taghtarru bihi hatta tanzuru kayfa tajidunahu 'inda al-amri wan-nahyi. Lu tax waxoon Ibnu Taymiya tagg nañu mel noonu, waaye ne dañoo ne ci ak njub. Lu tax waxoon Ibnu Taymiya nee na sariyu saqti nee na man iddaa ilma baatina ilmin yanqusuhu zaahiru hukmin fa huwa ghalib. Lu tax waxoon Ibnu Qayyim daa tànn ay kilifa ci waa tasawuf ne ñooñu dañoo nekk ci njub, am ñoom ne ñoo néew ci njub, au lieu ngay layee yenn ci waxam naa daa ŋàññi tasawuf. Bàyyi leen tappale. Lu tax waxoon ne Ibnu Taymiya nee na ci Madaariju Saalikiina kilifa tariqa yi ci yoon wi lañ ne ku ko xool ku ci mel Sahl Ibnu Abdullah Tustari ak Abi Talib al Makki ak Junayd Ibnu Muhammad ak Abi Usmaan Daarani ak Yaxya Ibnu Muaz Razi ak ñu gën a yëkkatiku ñi ab tabaq ku ci mel Suleymaan Daarani ak Awnu Ibnu Abdullahi alladi moom lañ daan wax ci xakimul umma ak ñu ni mel, ñu mel ñoom ñaar. Nee na dañoo wax ci jëf yi xol yi ak ci axwaal yi, wax joo xam ne dañ ko détaillé, wax joo xam ne ju matale la, ju leeral la, ju ñu boyal la, toftale wuñ nag moom, tëkkuñu it maqaama yi ci béréb. Nee na innama hum xaaimuuna, ñeema tudd kilifa tasawuf yooyu, nee na Ibnu Qayyim nee na ci Madaariju Saalikiina innama hum xaaimuuna ala iqtibaasi alxikmati wal maarifati wa taxaarati alqulubi wa zakati nufuusi wa tasxiixi almuamala. Lu tax waxoo ne kilifa tasawuf yi Ibnu Qayyim nee na ñoom fi ñuy wër moom mooy niitu ak xikma Am ak xam suñu boroom ak xol bu laab ak bakkan yi sell ak wéral li ñuy jëflante. Lu tax waxoon Ibnu Qayyim wax na loolu ci kilifa tasawuf yi nga xam ne yow da nga leen di xas naa dañoo jéng, ku ci mel Daaraane ñu Bastaami ñu mel noonu. Lu tax Muxtasaru Sawaa'iq boobu nga tuddoo fa ne ñëw na ci wa hada qawlu Abi Suleymaan Daaraani wa huwa awxadu ahli zamanihi. Lu tax waxoon Ibnu Qayyim tagg na foofu Daaraani ci Muxtasaru Sawaa'iq boobu nga doon tudd? Lu tax waxoo ne sax boo demee ci Ijtimaau Juyush al Islaami bu Ibnu Qayyim kilifay tasawuf yi doon indi seen wax di ko dëgërloo naa qawlul imaam Abi Usmaan Ismail ibn Abdurahman as-Sabuni imaamu ahli alxadis wal fiqh wa tasawuf fi waqtihi, qawlul imaam al aarif Abu Amar ibn Ahmad al Asbahani, qawl xas waaw qawlu Xasaani mu ne qawlu Yaxya ibn Yusuf ibn Yaxya ibn Mansour Sarsari. Nga xam ne Xasaan sunnati la ko tudde moom te suufi la. Lu tax boole woo ci qawlu Abi Jaafar al-Hamadani as-Suufi? Kon bàyyi leen tappale, ndax tappale daanaka gàcce rek la leen di dolli. Ibnu Qayyim ŋàññiwut tasawuf, ŋàññiwut suufi yi itam. Ñamu ŋàññi mooy ay nit ñoo xam ne daa jàpp ne ci dëgg-dëgg dañoo jeng, doonte dañuy tuddee woo tasawuf. Loolu mooy li xew àla taxqiq, waaye defut leneen. Moo Ibnu Qayyim defuñu leneen, lii rek lañ def. Say sëriñ nag bu ñu waxee lu la naqari, Moustapha tegule ko, keneen tegule ko. Ibnu Qayyim itam noonu la ci waa ji doon def, dafa noonu la ci waa ji def, daa indi benn texam boo xam ne da ci doon wax naa xadasa ra'yu wa tasawuf, maanaam lu mel ni am ñetti mbir yu mu wax ne daa sosu ak fu muy ŋàññee Ibnu Arabi ak yooyu, mu daal di koy tegtaloo bëgg a wane ne waxut ne tasawuf baax na. Loolu mooy gàtt xelam gi may wax rek, toujours waxi gàtt xel rek lay wax. Xàmmewut kuy ŋàññi tasawuf ak kuy ŋàññi ñenn ñum jàpp ne dañoo jeng ci tasawuf, loolu la xàmmewut. Ibnu Taymiya day bañ sax ku wax ne tasawuf ak suufi yi baaxuñu, ndax daane fa taifatun zammati suufiyata wa tasawufa, diglu wax ji bu baax, fa taifatun zammati tasawufa, zammati suufiyata wa tasawufa wa taifatun galat fihim wa daaw annahum afdalul xalqi wa akmaluhum ba'da al anbiyaai wa kila tarafay hadihi al umuri zamim. Nee na ñaari kuréel am, dafa am ñoo xam ne dañoo wax ne waa tasawuf ñoo gën ci nit ñi, am ñoo xam ne dañoo ŋàññi tasawuf ak suufi yi. Ñoom ñaar ñëpp nag dañu kenn ku nekk nag yoon wa nga aw baaxut, dañ koo ŋàññi. Ki ŋàññi tasawuf la mu wax baaxut, ki ŋàññi tasawuf suufi yi itam la mu wax baaxut, ki ne ñoo gën ñëpp itam ci wax Ibnu Taymiya nee na ay waxam baaxut ci gis-gisam. Kon Ibnu Taymiya ŋàññi tasawuf sax da koy tere moom, waxuma laa mu di ko def nag moom. Moo tax bi muy radd Chadali aussi am na kilifa tasawuf yu mu wax ne ci ahlu sunna lañ bokk. Nee na bi xilaafi ubbaadi ahli sunnati wal xadiisi wa sufiyatihim kal Fudayl Ibnu Iyaad wa Ibrahima Ibnu Adham wa Abi Suleymaan ad-Daaraani wa Maaruf al-Karaxi wa Sariyu Saqati wal Junayd Ibnu Muhammad al-Qawaariri wa Sahl Ibnu Abdillahi Tasturi wa Amr Ibnu Usmaan al-Makki. Ñi ñëpp ay kilifa tasawuf lañ yoo xam ne jaawara day ŋàññi ñenn ñi. Ibnu Taymiya nee na ci suufi yi bokk ci ahlu sunna lañ bokk. Kon suufi yi dana ko doon ba noppi bokk ci ahlu sunna. Suuf yi nit da koy doon ba noppi bokk ci ahlu sunna, wuti nag gaa yi nga xam ne ñuy bind téere naa loolu mënta ne. Kon Moustapha defu leen dara, seen sëriñ bee leen lor muy Ibnu Qayyim, Ibnu Taymiya ak Ibnu Qayyim ñoo ñëw weddi li ngeen wax. Nee na wal mutakallimuuna fi tasawufi wal xaqaa'iqi salaasatu asnaaf, qawmun ala madhabi ahli alxadiisi wa sunnati. Kon ñiy wax ci xaqaa'iq yi ñetti xaaj lañ, waaye am na ci boo xam ne ci ngirum ahlul xadiis ak ahlu sunna la ñu ne. Kon Ibnu Arabi moom doonte bokkuma ci moom gis-gis nag moom, ndax lam jàpp ne moom la fas, man jëpp ma ne fas na loola, waaye ba mu koy ŋàññi itam Da koo tënk dane fa inna ibna Arabi wa amthaalahu wa in daaw annahum min as-suufiyati fa hum min suufiyati al-malaaxidati al-falaasifa. Gisal déglu li mu wax, dane Ibnu Arabi ak ñi mel ni moom doonte dañuy woote woon ci suufiya yi lañ bokk, bu fekkee am ci suufiya yi lañ bokk, kon suufiya yi weddi ci lañ bokk. Laysu min suufiyati ahlil ilmi, bokkuñu suufi yi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi. Fadlan an an yakunu min mashayikh ahlil kitaab wa sunna, rawatina nag ñuy jéem a bokk ci sëriñ yi nga xam ne ñoo topp alxuraan ak sunna. Nga ne ko sëriñ yi bokk topp alxuraan ak sunna, kon ñooy ñan ci waa tasawuf? Mu ne la kal Fudayl ibnu Iyaad wa Ibrahima ibnu Adham wa abi Suleymaan ad-Daaraani wa Ma'ruuf al-Karaxi wal Junayd ibn Abi Muhammad wa Sahl ibnu Abdillahi at-Tustari wa amsaaluhum. Kon nga gis ne kon kii dafa teqale suufi yi ñaar, ab kuréel boo xam ne dañoo topp alxuraan ak sunna, ak kuréel boo xam ne daa jàpp ne dañoo jeng, te ñoom sax day it daaw la wax, dañ koy woote woo wa yéen it daaw. Boo demee ci Alfurqaan page 103. Kon kii bu fekkee xam nga li muy wax mooy dafa am ñoo xam ne dañuy woote woo tasawuf te du ñuy suufi, ñooñu lay ŋàññ. Wa nit daaw bu fekkee woote woo nañ ko, kon suuf ñi muy tudde suufiyatul malaaxida te mooy kuréel bi jeng tam leen di ŋàññ, booba lay wax, waaye waxut bi nga xam ne ñoo topp alxuraan sunna comme ñi mu lim. Kon fekk kilifa goo xam ne dafa teqale ab kuréel ñaar, kuréel bu mu ne mustaqimoona lañ ak kuréel boo xam ne dafa xam ne dañoo jeng, wala sax ñetti pàcc la ko def sax daa mel nga bëgg a généraliser rek daal ne léegi fekk kuréel ba muy ŋàññi nga daal di généraliser ne ni ñëpp lay wax. Loolu mën ne la tappale mënu koo weesu. Bu fekkoon ne tappale dana am dërwa, ma ne loolu mooy dërwatu tappale. Moo tax toujours day baatu mustaqimoona ci ñam ŋàññiwut di ci da koy faral di jëfandikoo, am ñu muy tuddee malaaxida ak yeneen, Ibnu Qayyim, Ibnu Taymiya. Bal sax ñi nga xam ne da leen di ŋàññi nee na andil muhaqqiqiina minhum laysu minhum, maanaam muhaqqiqu suufi yi sax boole wuñu leen ci seen bopp, ñam yi ŋàññi moom Ibnu Taymiya. Ah, xam nga am na ñoom ŋàññiwut. Kon tappale baaxut, nit day wax dëgg mbaa mu noppi. Waaye waa ji waxaat aw duur wu rëy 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 boo xam ne ak ñeme yàlla moo ko yóbbu. Xam naa son bi sax lañ bëggoon a tegaat, waaye day gën a guddal li ci des nga xam ne daanaka jeex na. Xam naa yooyu rek la waxoon ci Ibnu Taymiya, mel na ni mu wax ne Ibnu Taymiya fi mu tagg waa tasawuf di leen tagg ci wàllu tawxiid, moo tax mu leen di tagg waaye tëggu leen faneen. Loolu it wérul, tagg na leen ci wàllu i'tiqaad waaye tagg na leen ci wàllu jëf tamit. Boo demee ci xaaju njëkk bi page 73, Majmuul Fatawa kii aradu al Chazali wala boog aradu al Chazali page 73, nee na wal mashaayixu almustaqimuuna kal Fudayl ibnu Iyaad wa Ibrahima ibnu Adham wa abi Suleymaan addaaraani wa Ma'ruuf alkaraxi wa amthaalihim humul muttabicuuna lil kitaabi wa sunnati والصوفية المتبعون لهم هم صوفية أهل السنة والحديث في اعتقادهم وفي عملهم، وهم يؤمنون بما أخبر به الرسول ويمتثلون بما أمر به، يصدقونه في خبره ويطيعونه في أمره، ومن كان كذلك فهو من أولياء الله المتقين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وآخرون من المتصوفة دخلوا في نوع من بدع الجهمية. Kon nee na sëriñ si nga xam ne ñooy ñu jub ñi, ku ci mel ni Fudayl ibnu Iyaad ak Ibrahima ibnu Adham ak Suleymaan Daarani ak Ma'ruf al-Karaxi ak ñu mel ni ñoom, nee na ñooñu ñooy ñi topp alxuraan ak sunna. Suufi yi nga xam ne nag ñoo topp ñu mel nii, nee na ñooñu ñooy suufi yi ahlu sunna ak hadis ci seen pas-pas, waaye wa fi amalihim, kon du ci pas-pas dong, même seeni jëf, fi i'tiqaadihim wa fi amalihim. Bu ko defee ne yeneen suufi yi yewut foofu nag yooyu la ngàññ ci gis-gisam. Kon wax ni ci pas-pas rek la leen tagg demewul noonu.
Benn texte boo xam ne Ibnu Taymiya mës na ko bind ne ak tasawuf baaxul, man mësuma ko gis. Toujours rek la muy critiquer da ngay gis la tax mu ne moo tax mu di ko critiquer, mais du jëmmi tasawuf ga ci boppam moom. Faaw mu tudde mulhid mbaa falasifa mbaa faaw mu tënk ko ci dara, nga xam ne kon da ngay xam ne kooka la nee na tax mu di ko critiquer loo xam ne da ko ca moo ne ca moom, waaye du jëmmi tasawuf. Waaye tasawuf kese mu critiquer ji nit mosuma koo gis Ibnu Taymiya ci mboolem mbindam yi tam, te nag miin naa mbindam nag moom. Te kuy critiquer tasawuf doo fekk ay kilifa tasawuf nga ne dañoo jub te doo leen critiquer genn wet, ñii du leen critiquer ñi muy tudd, ndax nee na alxuraan sunna lañ toog te it mustaqimoona lañ, ñu jub lañ. Kon tasawuf nit mën na cee nekk ba noppi jub, tasawuf nit mën na cee nekk ba noppi topp alxuraan ak sunna ci sa pas-pas ak ci sa jëf. Loolu mooy li Ibnu Qayyim saxal, li Ibnu Taymiya saxal. Kaneen ku wax lu dul lii la nga wax amul. Yow sax ki ginnaaw du sa sëriñ kay jërul sonn, waaye maa defe ne ku moom xar mi nga wàcc buum gi moom léegi yëf yi leer. Damaa defe ne da ngeen a defe ne ñi ñay dox lañ. Kenn ku nekk ka nga topp ak ka ngay dellu gënoo koo xam kenn. Waaye defee ne ñi ñi xamoo ko dañ laa war a yóbbu fan. Ñun xaaruñu ci wahabi mu naa man wahabi la. Ñun li ñu ñor mooy li ñuy wax di dëgg. Buñ ne wahabi bi la, ay wahabi lañ, liñ nekk li ñu wax nekk dëgg moo nu ñor. Te wax nañ dëgg. Buñ ne wahabi xam nañ ay wahabi lañ, ndax Muhammad ibn Abdul Wahab lañ topp. Ku leen tuddee Taymiya itam juumut, ndax lii ngeen di wax lu ci bari ci moom ngeen ko jëlee woon. Kon ñun li ñu wax, li ñu ñi ñu ne ñooy seeni sëriñ, ñu wax ko tam nekk dëgg moo nu ñor, waaye ngeen nangu ko ngeen bañ ko nangu moom taxul mu amal ñu solo. Ànd ak ne ñu bari ci yéen nag sax reconnaître nañ ay wahabi lañ moom, ay wahabi lañ moom ci seen téere bopp. Seen sëriñ sa gën a mag, bu ngeen demee da ngeen di fekk ñuy tudde seen bopp ay wahabi. Léegi lañ ko tàmbalee bañ xanaa, waaw. Waaye jéem a sang sa bopp moom nit dina koy jéem fexe ba def ko ci ay firnde kay moo mënta ne. Kon ñu yamandi fii def balaa gën a gudd, buñ ñëwaat buñ dellusiwaatee nag door a dugg ci wàllug li mu doon wax ne leen tasawuf sosoog yu dem ak ñim naan ñoo ko njëkk a doon ak xeeti waxi tappale yoo xam ne boo ko dégloo sax ree da lay jàpp. Te loolu Ibnu Qayyim wax tamit, Muhammad Ibnu Abdul Wahab tamit séddale ne diine ñaari xaaj, ndax séddale na ko xaaj boo xam ne waa tasawuf ñoo ca ne ak beneen xaaj boo xam ne fuqahaa yi ñoo ca ne, ci texte boo xam ne kenn mënu koo tawil nag moom. Képp ku koy jéem a tawil bu bëgg koo déggee na neen rek da nga wax lu dëgg moom, kenn mënu laa tee wax lu dëgg. Baasa Allahu subhanahu wa taala Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam bilhuda alladi huwa al-ilmu an-nafi'u wa diinu al-haqqi alladi huwa al-amalu as-salih, id kaana man yantasibu ila ad-diini minhum man yata'aana al-ilma wal-fiqha wa yaqulu bihi kal-fuqahaa'i, wa minhum man yata'aana al-ibaadata wa talaba al-aaxirati kas-suufiyyati, wa ba'atha Allahu nabiyyahu bi haadha ad-diini al-jaami'i lin-naw'ayni. Kon Yàlla dafa yebal yonent bi ab yonentam ci diine ji nga xam daa boole ñaari xeet yi, xeetu fuqahaa yi nga xam ne ñooy yittewoo mbirum fiq ak mbirum xam-xam, ak xeetu suufi yi nga xam ne ñoom ñooy yittewoo mbirum jaamu Yàlla ak nu ñuy sàkkoo àllaaxira. Kon ñaari xeet yi mooy yi nga xam ne ci la Yàlla yebal yonentam bi, te ci diine joo xam ne dafa boole ñaari xeet yi. Kon diine ñaari pàcc la, pàcc boo xam ne suufi yi ñoo ci ne ak pàcc boo xam ne fuqahaa yi ñoo ci ne. Kon séddale leen diine ñaari xaaj, waaye laaj nañ ko mu wër-wërlu, daa mel ni ñu ngi ciy dugg. Kon la muy laye mooy daanaka li mu bëgg wax mooy gaa yi dañ wax ne Muhammad ibn Wahhab moo leen takfiir, moo nangam moo nangam, lu tax ñu jékki-jékki wax ne daa reconnaître tasawuf. Xam nga loolu du layu dara, ndax li tax du layu dara mooy nit ki mën naa tanaqud, mën naa wax joo xam ne wax mën naa waxaat Yeneen wax feneen ànd ak ne sax nag man waxi Muhammad Abdul Wahab ji wedd tasawuf moom mosuma ko gis ci mbindam ji wax ne tasawuf baaxul. Xanaa kay fa muy juum mooy day fekk nit koo xam daa wuteeg moom gis-gis mu dem takk fiir ko, noonu lay def. Waaye itlaaq ne tasawuf baaxul moom, man tasawuf baaxul moom mosuma gis mu wax ko moom ci ay mbindam yi ma gisagul. Song na ni ay nit nag yebal ci seeni kaw ay nit ñu dal ci seen kaw nangu seeni alal waa ñu tuur seeni deret, loolu moom daana ko def ci ay masala yoo xam ne da caa bokkut ak ñoom gis-gis. Waaye nag jëmmi tasawuf moom, tasawuf baaxul moom bokkut ci li ma gis ci ay mbindam. En tout cas moom saxal na sax gu leer nañ ne tasawuf, ne diine moom am na ñaari xaaj, benn xaaj ba waa tasawuf ñoo ci nekk, beneen xaaj ba fuqahaa yi ñoo ci nekk. Yooyu wax ne xam naa ne jaawar boo bëggee noppal sa bopp da nga koy moytu, ndax xam naa bés boo ci duggee rek da nga wax lu dëgg moom, te it la ngay waxee du la amal njariñ. Yaakaar na nii nga def rek moo ciy tane. Lan moo tax ñu ne woon da leen takk fiir kon ginnaaw neen tasawuf baax na, mooy fexe ba tappale ba wax ji jeex rek, ndax laajkat bi bañ ciy dellusiwaat, ndax xam naa laaj bu diis ci yow lay doon. Kon xam naa ne fexe ba nës nësal ba dem daal, foog naa nii nga def daal foog naa mooy tane ci jéem a dugg ci wax ji.